Man lu tax ñoom d'habitude du ma leen kii daal, du ma leen yërëm, du ma leen bëgg di kaasal. Xam nga na fi gars yi dañuy nekk ci parti politique, parti politique bi, leader politique bi di def lu ko neex.
Ñu ne pat.
Ñu ne pat ba bés ma amaana sax defoon nañ ko seeni moroom.
Ñu ne pat.
Ñu ne pat ba bés ñëw mu dal seen kaw, ñu bëgg ñoo amer de ñun. Gis nga, c'est le même cas yi mooy kaaw Mimi rek. Bu ñu ma daan wax, ma ne la Mimi yi muy wax daraa ma ci saful, du ma ko sax déglu. C'est-à-dire mënoo ànd ak nit presque lu ëpp 10 at, xëy bés mu ñàkk laa jox présidence su assemblée, nga bëgg ñoo jéem ne ki nga àndaloon 10 at dafa bon. Te 10 at yooyu yëpp yow xamoon nga jikko ji, xam lépp, waxoo ñu ko. Jour ba mu la laalee nga ñuy doog a wax ne dafa bon. La même chose dama lay wax PRP bi par exemple. Yéen kàddu sàmm sa kàddu bi mu fi xewee, waa ji nekkul woon quatrième ou cinquième ci liste ba. Waaw, fan ngeen mësee gis ab parti bu normal ngeen dugg ci coalition, seen leader nekk ci liste bi, xëy bés dem di campagne liste buy opposé wu liste bi turam nekk, bi parti bi ne, parti ba ñëpp ne mig lu tey lii loolu garaawul? Kon garaawul parce que li mu jëkkoon a def moo gën a garaaw, parti ba kenn waxul. Léegi nag mu def la lii tey, yow la laal personnellement, mooy seen problème personnel yi ñu bëgg ñun exposé ñu ko di ñu sot, mu laal la personnellement, nga doog a jénn di wax naan ñu nii la mosoon a mel 10 at ci ginnaaw, nangam ak nangam. Bu fekkee waa Pastef yi, waa Pastef dañoo jaaxaan di tuur ndox seen kaw naan ñun la ñuy tooyal. Yow, ñun ñëpp biir na ñu ne Jomaay ak Sonko neexootuñu, ñëpp la leer. Sauf waa Pastef bañ ne problème amul. Problème amul saa yoo leen xëyee di gorante.
Ah mais ñoom waa bul ne sauf waa Pastef mi ne problème amul, parce que waa Pastef bu ñu xamoon ne problème amul, du ñu nekk xëy na di xotti war ma président ak ñamu àndal.
Déedéet, déedéet, yow comme kon xamoo li waa Pastef la, waa Pastef.
Désintéressement intérêt.
Waa ñun ñu ñuy woowee, déedéet, ñoom dañoo ruus nañu wax ngeen dëgg. Comme ñoom Momo ak Fofana yi toogoon ci plateau yi ne problème daa am, ñoom rus nañoo jénn ne ñooñu wax ngeen dëgg, maanaam honnêteté boobu amuñu ko. Léegi comme rus nañ loolu, dañuy kon naan problème amu fi, problème amu fi, tey rayante seen biir. Loolu lañ nekk di def nii, di rayante seen biir te naan problème amu fi, pour bañ ñu ne waaye gars yi waxoon nañ leen ko de, pourtant journalistes yi, chroniqueurs yi waxoon nañ ko bu yàgg, wala opposition bi waxoon nañ ko. Loolu la ñuy bañ. Léegi nag fi mu toll nii, Jomaay ak Sonko, xaw ma Jomaay président ak Pastef, seen xeex gii ñu nekkee, li ci naqari rek moom mooy ñi ciy loru du ñuy xeex. Loolu dong moo ma ci metti, mooy ñi am seen liggéey, seeni njaboot am ay yaakaar bu ñu leen yaakaar. Ah, ñun ñi nga xamante ne nii population bi lañ soxla yeneen i waxtaan ak yeneen priorité pour réew mi nuñ koy avancer loo, ñun ñoo ciy perte, mais ñoom ñaar duñ ci perte, parce que déjà kenn ki sax jàpp ma ne ëllëgu réew mi da ko intéressé, ndax du toog ba wax ci. Foo ko fekk mu ngi ci sama candidature rek, sama bokk ak sama ñàkk bokk ak woo nañ maag woowuñu maag, génn leen taal réew mi ak damay wuy ji du ma wuy ji, ci yooyu rek lay débattre, ci yooyu la nekk. Donc nag ñun ñi nga xamante ñun la ëllëgu réew mi nekk, ñun ñoo ciy perte malheureusement. J'ai vu une fois kenn ku bokk ci ñoom mu ne li ko ci metti moom mooy dañoo nar a politique ba 2029 dootu ñu liggéey. Ku bokk ci ñoom la ah.
Ah mais loolu c'est dessiné.
Et c'est malheureux. Et c'est malheureux.
Aïcha, je pense.
Bukki ba ci fin bi naa la ko expliquer, bukki bi ma doon wax fin bi naa la ko.
Non, ñëwal ci bukki bi.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ñëwal ñu def ko.
Waaw, bukki bi.
Mu nekk une petite digression.
Day sàcc ndawal yoot nag, def effort ci yoot bi. Bi mu sàccee bay tëj rek, kubéeru ci nit daanu xërëng rëng rëng rëng, gayndeeg yeneen rabu àll yëpp dégg ko, gis bukki jénn ci néeg. Gaa yi ñëw woote réunion, taaj ko teesante: lu tax nga lekk yàpp bi, lekk ko yàpp bi? Bukki ne may leen ma wax, bu ngeen ma mayul du mu xam, du ngeen xam nu mu demee. Gaynde ne hey, bàyyi leen ko mu wax, ñu xam nu mu demee. Mais ñëpp yaakaar ne bukki day weddi. Bukki naan ñaari dog dong laa ci jël, ñaari dog. Mooy Pape Alé Niang li mu doon def démb. Yow salaire bi bari na am bariwul, nga jël naan loi ma ko jox, mais bari na am bariwul la ñuy wax.
Décret ko si.
Da ngay voyager, voyager mu ne invitation la, waxul voyager wul, invitation la.
Ñaari bureau yi nag waxu ci.
Non, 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 ñaari bureau yi waxu ci, ñaari bureau yi waxu ci ak yeneen. Bàyyi Alé démb rey na ma nag. Ku gore la, weddi wut de.
Ñaari bureau yi nee na bi jàkkaarloog RTS moom boobu mooy màkkaan bu njëkk ga dafay xëy. Waaye moom fam fa ñu naan beneen bureau la. Nee na foofu salle de conférence la woon.
Mooy Triangle Sud.
Waaw, nee na moom la dañ ko fa tegandee gum en attendant ñu koy.
Def ci ay millions.
Daal wax na lu ne rek. Loo ci mën a dégg.
Pape kay wax
Man bu bureau yi dégguma ko. Coupure yi rek laa gis.
Pape wax na daal.
Wax na lu ne rek.
Waaw, macha Allah.
Aïcha, alors dañuy wax peut-être ci audition wu Pape Malick Ndour. Pape Malick nag daal dinay rejeter tout de même accusation yi nga xamante ni moom la ñu porté contre lui. Wax na ni aucun détournement de fonds publics n'a été commis dans le cadre de l'exécution du Prodac. Waxit waxaat itam ne pour justifier na d'une manière ou d'une autre gestion wu na nga xamante ni xëy na noonu la yore woon Prodac. Pape Malick, mu mel ni daal, Fatima, lépp li nga xamante ni moom la ñu wax ni moom la def daal dina koy rejeter en boucle.
Waaw, xam nga mbirum Pape Malick moom, ndeysaan, chaque jour rek dañu gën a am ay firndeel ni que xëy na dafa am benn volonté de nuire la personne, mais li ñu koy waxal yépp daanaka moom chaque jour dafay am possibilité di ko leeral. Sauf que nag li ñu ciy ñaawlu rek mooy le fait que ci dossier judiciaire yu bari ci réew mi du ñu respecter li nga xamante ne moom mooy les droits de la défense. Et loolu tamit vraiment loo xam ne la, il faut ñu koy fàttali yoon tamit, ñu ci bàyyi xel bu baax a baax, parce que mënuñu def rapport d'expertise boo xamante si bi rapport d'expertise financier la. Nit ki, je pense pas que yow mën nga ko fekk ci liggéeyam, auditer ko, te moom doo ko du am seen diggante laaj ak tontu. Je pense que même ci boutique yi, boo dénkee nit sa boutique sax, boo ñëwee di def inventaire, dafay toog yore kayam, nga laaj ko, mu wax la lii laa jaay, lii moo jarul, lii leble naa ko, la ca des def naa ko nii ak naan. Je pense que droit de laaj ak tontu dafa waroon am ci diggante Pape Malick Ndour ak ñoom ñi nga xam ne mooy cabinet ADR, xaw ma ADM bi ko ex bi nga xam ne ñoo def rapport d'expertise bi.
Surtout.
Loolu yoon la woon, mais déjà loolu amu ci. Kon mu mel ne am na loo xamante ne respecté wuñu ko ci li nga xamante ne moom mooy procédure bi, mooy au moins jox ko possibilité mu défendre boppam. Mais gannaaw ba nag, tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg-yàgg daje. Démb ba mu demee, bu ñu dégloo ay avocat am, xamal nañu ne pour la première fois ci procédure bi moom mu am possibilité toog génnee ay preuve am, défendre boppam. Et ñoom jàpp nañu ne convaincre na sax ñi nga ki nga xamante ne mooy juge ba, parce que génnee na lépp loo xam ne preuve la bu mu def foofu ci gestion am ci biir Prodac, indi na leen lépp lu leer nañu ni moom il est blanc comme neige. Donc ñu ngi xaarandi quelque fii ak ay bés, ñoom dinañu introduire ab demande de liberté provisoire, parce que nag bu ñu fàtte ne moom il est en détention, nekkul ci biir kaso bi. D'accord, mi ngi këram, mais ñu takkal ko bracelet électronique, mi ngi këram, mais ñu mettre ko sur si ab résidence surveillée yi ni mel. Et loolu duñ ko génnee ci détention, détention la. Kon dafay baax nag bracelet boobu ñu ko takkal, tant que li nga xamante ne comme ni ko Maître Adama Fall waxee, li ñu koy toppee yépp dafa am légèreté bu ci nekk, maanaam c'est pas béton li ñu koy toppee, les accusations sont légères, amul fondement boo xam ne wala base boo xam ne mën nañ cee sukkandiku ne lii moo ko def. Kon nag kooku dafay baax tamit ñu tekkil ko bracelet bi, bàyyi ko mu vaquer à ses occupations aussi. Mais man li ma gis rek mooy une volonté teg nit ki benn place, tere ko génn ci penc mi di wax comme na mu daan waxee, ak itam ay kàddoom yi nga xamante ne nii ñëpp xam nañ ne ça faisait très mal au régime. Donc loolu noonu tamit vraiment waruñ ci sukkandiku di faagaagal nit wala di ko xañ muy dem. Mais il a des affaires à faire, am na lu mu war a mën a doxi. Bu bëggee génn réew mi dem voyage, dafa war a dem voyage. Donc lii yëpp, loolu yëpp vraiment ñoo ngi xaarandi à ce que vraiment tamit yoon dal di dikkaat ci mbir yi. Bu ko defee nag ñu tekkil ko bracelet électronique am bi nag. Wax dëgg Yàlla, bàyyi leen doomu jàmbur ji nag, deful dara. Bàyyi leen caaxaan nag réew.